Man maa dëkk Kipp, maa liggéey am sama kër dëkk Kipp dendek waa ñii affaire bi dal. Man nag maa ngi leen di seedal ne ba ma juddoo ba léegi maa ngi sama 60 at yu manqué benn, mosuma def dëli, xawuma dëli.
Xam ne mënu la génn, balaa moo génn waroon naa laajte ba xam li muy wax lan la ak naka la. Maami Coro mi doon wax mën na ma yaay daanaka, parce que nee na 60 at ak benn moo ko manqué. Man tam sama 40 at li ko manqué bariwul, mën na ma yaay.
Xawma dul liggéey, dem ñëw wàcc. Marché Bargny laa nekk, waajuru xale bi marché Bargny la nekk, am fa place, ma am fa place.
Maire bi moom mu ngi si biir marché bi, niroowuñu ay cantine, tolloowuñu ay cantine, bokkuñu li ñuy jaay. Moom mu ngi si biir marché bi di jaay ay géejam, man maa ngi si biti di jaay samay téléphone. Jotewu ma ak waa marché bi kenn, kenn mësul dégg Moussa mu ngi histoire ak kenn nit si marché bi, xuloo naa ak si marché bi kenn, aw ma ak kenn benn problème.
Mais dama ne man mag Maami Coro xaw ma lu dul lu baax, moom la ma ñëpp xamee, tout le monde. Bu gisee boobu ba léegi dugg nu ñun dañu xamoon kes affaire bi lan la, li tax lan la. Man maa doon togg dëj bi ndax dëkkandoo dafa metti.
Waxaat na ne dëj bi moo doon togg dëj bi. Bi affaire yi xew-xew bi amee, dëkkandoo yi si koñ bi yëpp mu ñoo ñëw dañu masaw. Ñenn ñi bi ci jour koor la bi ñu tollee si togg ak yooyu noonu, ñu waa koñ bi ak maire yi ñëw di jàppale yeneen maire yi, ñu yéeg si kaw di togg. Moom ñëw na, bokk na foofu, du moom kese moo fi togg de, moom ñëw na foofu. Mais bi ñu demee ba xam ne enquête bi gars yi ñu ngi si tee nañ setam, am na lu mu si def, si lañ na kat na moom na dem toog këram comme daa am lu ñuy lijjanti ba pare.
Mais xaw ma conséquences yi lan la. Man tey si suba muy démb laa taal dégg lu ne ma di ko dégg, baayam dafa feebar bi nga hôpital.
Amul jour bi mu ne dafa feebar, mu ngi tëdd hôpital, maa tase moom. Ku feebar kañ 16 heures doo dox si mbedd yi, fe yoroo weeko woo sarbet, yéegoo si oto, dafoo dara. Tase nañ ba nuyoo man ak papay Coro, barke alxuraan. Waaw, loolu la da doon jéem a seetal sëtam, indi tuuma sama doom. Mais jour boobu noonu tase naag doomam jooju mu naan daa feebar, nuyu ko. Beneen doomam bi muy caatam yi sama xarit la, mosu ñoo jotee dara. Sama xew bi ma mujjee am fii, jour final Sénégal bi la woon, Coupe d'Afrique bi, jour boobu lañ am ngénte. Moom moo ñëw jéeg si kaw defar xar mi, toppatoo ko, laaju ma si ñaar dërëm.
Pour lan doomu jàmbur, pour lan doomu jàmbur nga jël lu ñaaw nga di ko ko wax? Coro Mbuub da doon jëndi këriñ. Bi muy jëndi këriñ, xale bu jigéen bii ñu faat di sama sët ne ko: "Coro, may ma mango." Mu ne ko: "Mango bi dafa jeex, nañ dem ma may la kër dem nga jënd mango." Ñu ànd di dem, mu jënd ko mango si yoon bi. Bi mu ko jëndalee mango, ñu dem di jëndi kër, mi ngi bot sëñ Fàllu sama sët, barki dem laa ko ngénte, amagul sax weer.
Sëtam moo doon dem na ko: "Anta, kaay gunge ma jëndi këriñ." Fekk moom yor na téléphone fan yooyu, mu ngi ak téléphone, numéro Expresso la yor, 843 63, numéro bi noonu la commencé. Jot na téléphone, waa ji woo na ko téléphone, ñu war a daje seen bâtiment bi ñu doon daje noonu. Boot na xale bu ndaw, amul kum ko dénk. Anta la ndax kaañ dem pour bu demee dénk Anta xale bi. Anta da leen a bett ñuy sëy. Xale bi jigéen bi weddiwu ko, moom nangu na ne da doon sëy ak waa ji. Anta bett leen, muy bañ Anta boole leen ñu rey ko.
Barke Seydina Mouhamed.
Doomu kan?
Du ma àgg si tur parce que muy wax àggul sama tur. Muy parents yi ku kii ki ñu rey seen doom, ay parents am.
Loolu amul. Waa koñ baa ngi fii, mën nañoo nekk seen témoin. Bu leen neexee, bu ngeen paree mën ngeen a dugg si koñ bi, kër gu leen neex ngeen laaj.
Ki ñu violé mi ngi tëdd, ndax ku ñu violé ngay xale da ngay feebar. Mi ngi tëdd, mi ngi xutti tubay jiin yi. Amady mi ngi xutti tubay Coro sama sët.
Coro violé wuñ ko. Biñ koy bi gynéco yi, policiers yi yoroon enquête bi, yóbbu nañ ko ci gynéco, ñu xool ko ne leen kii ñàkk na ndawam, sëy na, ëppal na 12 ans yi mu wax, 15 ans wala 16 ans lay am.
Coro jiin la soloon.
Te tubay jiin la soloon.
Donc Amady moo violé, moo def acte.
Moo violé.
Coro violé wuñ ko.
Moo violé.
Coro violé wuñ ko.
Moo def acte bële. Xale bii ñuy wax ne mooy ànd ak Coro, muy waajuru ku góor ki, dama ne doomam la waaji di doxaan.
Maguette mosul am relation benn xale bu góor. Ñoom timis du leen fekk si mbedd yi. Seen yaay mu ngi fii, seeni sama frère bi mooy njëkk a wàcc, mu ngi fi. Timis balaa moo jot dugg nañ ci kër gi, demuñu fenn. Bu ñuy dem surtout moom moo doon ñëw fii toog di waxtaan ak ñoom di parce que man yi yëpp dama ko doon bañ.
Coro amul portable.
Xoolal caméra bi.
Coro amul portable. Bu ma kaamir tegoon ma teg sama loxo. Coro amul portable.
Ñaari portable yi ñu koy jiiñ.
Ñaari portable dañuy wax rek, dañuy mbal ak ñoom parce que seen doom fa lañ jëlee numéro Amady.
Xamoon na mbir yi fan yooyu mu ngi ak téléphone, numéro am Expresso la, 843 63 ak li stop, loolu mooy numéro am. Yoroon na numéro puce Expresso.
Yor na téléphone fan yooyu.
Kon si moom su portable am la ñu repéré moom.
Laataa ñuy jël si Maguette di ko déglu, moom bi ñu xëyee enquêteur bi ñu commencé rek lañ xam fan la ñu war a jaar ak kan ak kan xam na si dara. Biñ dégloo jouru yaayu xale bi, balaa ñoo def dara si kooku lañ jubal laaj ko, mu wax leen jour bi wax na ak kii. Ñu laaj Coro, Coro ñëw wax àndoon na ak moom, waaye kat xamaa du si dara. Yooyu yëpp amul. Portable baa ngi nii, portable bi policier defee seen enquête pare, delloo nañ Maguette portable am, xamal nañ ko ne ko portable bi laalawu si, amul piis, mosul oote Sénégal, amul WhatsApp, amul dara. Réveil lañ ko doon doyee. Bu heure jàng jotee mu sone, nga jóg teg portable mu jàngi, nga bàyyi portable yóbbu ko école.
Wax bu ñaaw bu métti na. Dëkk dafa yàgg, ay doomam sama kër la ñuy fréquenté guddi ak bëccëg, dañ fay tibb si xorom, dañ fay tibb si xal. Ma mujj ma ne xale bi dégage, xal kenn du ko tibb si kër jàmbur.
Doom dégg naa ko si vidéo bi, mais loolu amul. Ñun suñ kër ay gaz lañuy toggee. Sant nañ Yàlla bu baax. Suñ kër mën na këram ñaar, mosuñu koo soxlaal dara. Ëppale wuñ ñu loo xam ne dañuy ñëw këram di fa ñaan ay xorom wala di fa wut ay xal.
Coro day ànd ak doomam, ñooy ànd chaque jour bu ñu dem di jàng, nooy bokk sax si yi ñuy entraînement, ñooy bokk lépp.
Bokkuñu école, bokkuñu classe. Maguette mu ngi jàngee si benn école bu ne si koñ bi fii, école privée, soriwul kër gi parce que man bëgguma ñuy sori. Moom setam mu ngi jàngee école CM kipp bi ne si biir fële. Setam bi muy wax foofu lay jàngee. Ànduñu, bokkuñu classe. Nee na ñoo niroo tëni, ñooy defandoo EPS, ñooy bokkuñu classe, defandoo wuñ cours, bokkuñu école bu ñuy jàngee, niroo wuñ ay blouse, niroo wuñ dara.
Déedéet, ñun yóbbuñ ko hôpital parce que yoon ñooy def seen liggéey. Comme mi ngi si loxoy yoon, yoon ñooy def seen liggéey.
Est-ce que wax ngeen yoon ne ko gone gu jigéen gi dañu àgg ci kawam?
Ñun Waxuñu, yoon ñoo xam seen liggéey naka la.
Léegi ku leen wax dafa àgg ci kawam kon?
Ñoom yoon ñoo ko yóbbu.
Kan moo leen wax ne dañu àgg ci kawam?
Ci Rapport enquête bi si ngeen xamee ne loolu.
Man loolu sax démb laa ko yëg. ci kayit yi.
Mais yéen
Bi affaire yi amee ba léegi déggul tànkam police. Nee na Coro toggal nañ ko, ruyal nañ ko, lekkul, naanul, demul police, convoqué wuñ ko. Jour boobu yenn wu fi woon. Demul si procureur. Nee na hôpital bi ñu fa jógee, ñi yoroon dossier bi ñoo ne kii dañ kaa violé. Loolu amul. Policier ñoo yóbbul seen bopp xale bi ci gynéco, xool ko, ñu ne xamal leen kii ñàkk na ndawam, sëy na. Nee nañ xale bi am na 12 ans, ëppal na 12 ans, xale bi war na am 15 ans wala 16 ans, bu ko amulee 14 ans yi mën na ba tegal ay mois.